Mbirum jub, jubal, jubbanti ak ku gox di nga goxe, loolu la ñuy sàkku réew mi, transparence am ci, waaye itam jàmm amaat ci réew mi. Ci jàmm jooju, dañoo jot ab xibaar boo xam ne day firndeel ne ki nga xam ne rek moom moo di le frère de l'ex première dame du Sénégal, Adama Faye. Donc gannaaw coow gi ma amoon nag ni démb ci wàllum terrain et autres, comme li ñuy wax ci wàllum escroquerie fiscale bi, donc mu waroon joxe ab somme bu toll ci 270 millions de francs CFA, mu bañ ko fay nit, ma bañ la fay rek ba yóbbu ma fa mbaxane doonee benn. Ki nga xamante ni moom moo di rakkam Ibou Faye, moom moo ko daal di fayal tey liquide fële ca section de recherche bu Colobane, 105 millions de francs CFA. Liquide gi nag jamono gii nag mi ngi mel ni buzz sur la toile. Nee nañ ndaxte ndax li mu nekk rakki Marème Faye Sall tax ñu war a jël 105 millions de francs CFA fay ko cash ba mu ñibbi këram. Waaye beneen plainte fekk si na ko ci. Plainte bi ko ci fekk si, alors Ngoné Saliou, journaliste sans limite, moom moo koy daal di xamle: escroquerie foncière portant 304 338 millions, un homme d'affaires porte plainte ci ki nga xamante ne rek moom moo di Adama Faye.
Eh waay Samba.
C'est-à-dire que amaat na beneen plainte gannaaw bañ ko bàyyee mu ñibbi këram.
Plainte ci kaw plainte.
Waaw, il y a 2 heures de cela. Donc xam naa 20 heures la woon. Donc 338 millions de francs CFA. C'est-à-dire que dama la amel, du ma fay, sama rakk ñu nga yóbbu ma yoon, sama rakk ñoo fayal ma. Abdou Khadir ma amel ko, bu yégee ni fay naa la, dana noo xaaral ma porte plainte.
Amee bien sûr, bu amee fulla.
Noonu la cas bi demee.
Bu amee fulla, xam nga dama lay wax benn affaire.
Beneen plainte ñëwaat.
Gis nga la dynastie Faye Sall boobu ñu doon wax.
Chanta, may ma photo Adama Faye.
La dynastie Faye Sall boobu ñu doon wax. Gis nga famille boobu. Famille boobu, man je veux pas trop sax di diffamer nit wala may attaquer nit. Mais daf ci am loo xamante ni tey jii, mais gis nañ fi famille boobu seeni doom def fi ay bu yàggul dara, gis nañ le fils de l'ex premier ministre. Ñu arrêté ko, mu yor une somme colossale boo xamante ni, mais fan la ko jëlee? On se dise la vérité, daf ci am loo xamante ni nekkuñu woon dans une monarchie boo xamante ni par exemple ay buur ñoo fi nekkoon ba lu leen neex jël ci alalu réew mi te dara du leen ci fekk. Dañoo nekk dans une république boo xamante ni kenn ëppul du àq wala doole sa morom. Toutes les personnes ou bien tous les Sénégalais sont égaux, toutes les personnes ici sont égales. Comprendre nga lim la, nit amul doole ju mu ëpp nit. Dafa am na man dama des fois je me pose la question ni est-ce que ñun Sénégal sax dinañ am fu ñu dëkkati? Parce que bu fekkee ni problème foncier yëpp ay problème foncier yëpp la ñuy tudd, te régime bee fi jógee tey jii jël nañ suuf sëpp sa saax saaxee ko, séddoo ko. Mais où vont habiter les Sénégalais? Est-ce que Sénégalais yi dinañ am suuf suñu dëkk?
Fin fond.
Bonne question.
Non mais du ñu dem ba non, attendez, ñu nekk guñu dans un pays développé boo xamante ni Da ngay jóge à 700 kilomètres pour xëy si Dakar.
Sous-développé.
Xam nga Europe mun na nekk, mun nga xëy dem 400 kilomètres dem liggéey.
Si, c'est vrai.
Mais yeggaguñu foofu. Bu fekkee xam nga damay wax ni tey jii problème foncier, bu fekkee sax dama Dakar, damay wax ni dañu Sénégal dañu dëkkee ci kaw te dëkkee wuñ ci suuf.
Dëgg la.
Xam nga dëkkee ci kaw mooy lan? Sénégal dañu lépp ay immeuble la, nit ñi ay appartement lañ dëkk.
Si Moo tax dañuy sonn.
Comprendre Te am na nu ñu doon organiser dëkk bi noo xamante ni. Damay wax ni Dakar day laalanteeg Thiès, Thiès laalanteeg Diourbel, Diourbel laalanteeg beneen région et cetera. Nga xamante ni déplacement, mais Sénégal un seul plat la am, de Dakar à Kidira. Amul benn boos booy gis. Un seul plat la ñoom, mën nañ koo dagg, waroon nañ koo dagg séddale ko Sénégalais. Boo demee Afrique du Sud tey jii, ay Mandela House la, Nelson Mandela.
Su yàggee ndax Adama Faye mi du weex dunk 338 millions.
Non, weex na dunk, xam nga weex dunk rek mi ngi tàmbalee ci.
Ñu fayal la 105 millions.
Ma wax la, xam nga weex dunk mi ngi tàmbalee ci
Après beneen kii ñëwaat.
338.
Xam nga weex dunk fu mu tàmbalee? Bokk ci dynastie Faye Sall. Moom ku ci bokk rek weex dunk daal, ndax ñoom ñoo saax saaxe askanu réew mi, alalu réew mi du moins.
Parce que liquide bi ngoonee.
Dégg nañ fi.
Li ñu fay 105 100.
Mais xanaa da ngeen a fàtte l'affaire, mais l'affaire la moom xaalisu Covid bi da ngeen ko fàtte.
Duñ ko mës a fàtte.
Mais kan moo ko yoroon?
Duñ ko fàtte.
Ñan ñoo ko yoroon? Ñoo sax saaxee ñoo. Ban famille la? Ban famille la bokk?
105 millions.
Mais attendez, scandale yu fi am, ay scandale financier yooyu dégg. Dafa yàgg ci réew mi.
Bari na.
Te ban famille ngay dégg ñu di ko def? Mooy ñoom Aliou Sall, je sais pas.
Bari na. Bari na. Alaaj même ma ñëw, 105 millions ñu fay ko 20 heures, on est 22 heures 24, beneen plainte ñëw si 338 millions.
Beneen
Source Ngoné Saliou.
Beneen plainte ñëwaat, waaw, mi ngi noonu rek.
Bari na de.
Ñuy wax ne dafa bari.
Léegi bi dañ koy fayaat cash.
Ah mais nañu xool rek, mais ñoom ay milliardaires lañ, mën nañ ko fay.
Mbaa duñu fay keneen ñëwaat.
Ah mais nañ ko jàppee noonu parce que moo lay wan ne ñu fay ba jeexal rek.
Ñu fay ba jeexal rek.
Parce que dafa nekk loo xam ne durant 12 ans lu ñuy dundal Sénégalais ci lu metti, loo xam ne Sénégal duñ ko dund ci xiif gi, Ci ñàkk ndox bi, ñàkk courant bi, facture yu cher yi, dund gu cher gii rek mooy li ma la wax, li ñuy dundaloo Sénégalais yi ci lu metti rek, loolu yëpp dara l'enfer bi ñu dund, ñoom tam dinañ dund de plus.
Ak luyaas seeri loyer.
Maa la ko wax, loyer bu cher bi, lépp cher, taxi yi cher, lépp cher, dund gi métti métti boo xam ne lépp loo xam ne tey jii famille boobu waa APR ak lépp lu làng ci ñoom, lépp loo xam ne dañ koo dundaloo Sénégalais ci lu metti, loolu yëpp dina tuurwaat seen kaw te gisaguñu dara.
Lépp seer.
Mooy li may wax ci saa su nekk, gis nga fu mu toll nii commencé guñu seen problème yi, seen jiixi jaaxa yi, tant que génne ñu alalu réew mi joxe ko. Yàlla ni mu teggee li nga xam ne moom mooy affaire yëpp seen loxo, jox ko ci ay loxo nit ñu baax, nit ñu sell, dañu war a xam ne jeexal nañu. Nee naa la ni Ousmane Sonko ni ñu ko toroxalee, toroxal Bassirou Diomaye Faye ci weeru koor ba Yàlla toroxal ko, blanchir ko comme un neige, ñu salteel ko, ñu sellal ko, lu bon yëpp lu ñu jël teg seen kaw. Ñoom gisaguñu dara. Bu ñu mënee génnee alalu réew mi ñu joxe ko képp ki nga xam ne da ngaa yore ci alalu réew mi moo gën. Parce que bu dul loolu, wax ma la ay plainte sur plainte, waaye yaakaar naa nii la ñuy demee rek ba ici repose. Dafa am leen loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko dul seetaan, parce que dafa metti depuis 1960 ba tey Sénégal di dund lu metti. Li may wax chaque jour, tubay paate képp ci boole. Tey ñoom ñi riche yi, ñoom ñooy continuer di riche ba ici repose. Ñun baadoole ñu continuer di ba doon baadoola. Da ngay xool tey boo nee terrain tey fii Sénégal bu am Dakar gii, waaw, ay terrain.
Démb 270 millions, mu avance am lu des tey 105 millions, ñu pare 338 millions.
Mais dama lay laaj, loolu kan la ko yoral?
Génnaat.
Incroyable.
Kan la ko yoral? Te del xool yeneen ak yeneen yoo xam ne ay homme d'affaires ba pare, ay homme d'affaires ngay dégg, moo lay wan ne kon loo xam ne ay business la, seen lépp business la.
Un homme d'affaires. Te ay homme d'affaires rek ngay dégg. Business la, link la, link la.
Mais business yooyu link la, mooy business boobu lan la ko mën a xam, lan la ko amee léegi nit ñi toujours nañuy xaar ci yeneen yoo xam ne nit ñi dañ koy dégg, lu mel ne sax ay drogue ak ay oto, ay fraude yu kenn xamul. Toujours ñoom ci yooyu rek lañ leen di dégg, ay triande, xaalis, alal.
Mam Waalo dangaa jommi de.
Nañu waxante dëgg,
Waaw, mais attendez,
Man ka damaa
dafa am leen loo xam ne
est-ce que xam non, Ngoné,
Waalo daa jommi tabaski bi Waalo ñu
non,
est-ce que xam ne
salfaañee
dañoo neexut a faral
scandale yooyu,
ah
da pareeguñu de.
est-ce que xam ne scandale yooyu yàgg naa am ci ñoom, mais xam nga ils étaient protégés
mais ak fi tabaski toll.
Dañ ci daan teg tànk.
parce que ay frères première dame la ñu woon.
Ah, mais dama lay laaj,
Donc daf ci am loo xam seen goro
Seen goro moo nekkoon président moo tax.
mi ngi noonu,
nekkoon président, c'est ça, seen mag nekk première dame, xaw ma seen rakk. Donc mu doon yoo xamante ni dama lay wax ne la transparence bi nga wax, clarté bi nga wax ak état de droit bi nga xamante ci la ñu nekk nii actuellement, lu waaye doon def actuellement day dakk, parce que ñi fi nekk actuellement, j'espère que ni xam nañ li leen fal te xam nañ ni
day leer.
En tout cas daal ñi fi nekk ñu ngi liggéey moom.
jub ak juble. Gis nga waaye ka doomi Casamance jee, le président Ousmane Sonko, damay wax benn affaire, il faut aussi, je ne cesserai jamais de le répéter, dañuy xam lan moo ko def tey, lan moo leen porté au pouvoir tey.
Joolaa beeg séeréer.
Patriotisme mooy lan? Ay dénonciation yi mu def, dénonciation yooyu. Mais il faut que ñu xam ne Ousmane Sonko, mais il gagnait bien sa vie ci impôt et domaine, mais bëgg réewam moo tax mu def dénonciation yooyu mu def ba ñu radier ko ci fonction publique. Kooku tey jii dina dem ba nekk président di wane beneen visage bu bokkul ak li tax Sénégalais yi faloon ko.
Déedéet, li nga sañoon
Mais attendez, ñii
Maam Waalo 338 millions ak fi tabaski bi toll, une semaine avant la tabaski ñu koy
taal
Mais
salfaañee nii. Maam Waalo doo ci wax.
ñoo yor milliardu réew mi, El Hadj Mbaye nag.
ah, loolu ko damaa jaaxle man ay sotu man barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, fii damaa ŋaang.
man damaa amagum xar.
Nit ñi amaguñu xar,
Kon léegi xam nga nangu nga fi sàcc yi féetee.
Yow nga fay 20 heures, 22 heures du sab xibaar.
amaguñu
Beneen plainte wàccaat,
Waaw.
beneen plainte wàccaat.
bu subaa nga déggaat beneen plainte.
Dinañ fay de,
Néew ma la déet de.
Ñoom ne xam naa liñ téyoon yëpp xanaa dañ ko nar a fay bor laa yaakaar.
dinañ fay de, dinañ fay de,
Mais xeetu millions yii nii fu mu ne ak fi réew mi toll.
Ah, man de pour ma sa millions yi amul ci réew
Nit
dinañ fay de,
mi.
ñi sax benn million di leen të, nga xam ne million sama genre
Waaw.
Ngoone neel 10 000 waaye neel 10 000
ñi nga xam ne bu ñu juddoo ba tey dégg rek lañ ci am.
Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dangay toog 10 000 rek
million, neel 10 000.
Ah,
di la të.
Di la të barki borom
dinañ fay de, dinañ fay de.
Dangay toog feebar wala war a faju mu lay të.
Tuubaa ndékki sax. Wallaay.
Nga toog ndekki di la të, nga toog reer di la të, añ
añ
Jàppkatu jaan jaana koy rey de,
di la të. Ñu millions yi toll na nekk ci réew mi tamit. Ah,
milliards yi kay ngay wax
jàppkatu jaan jaana koy rey. Xam nga lu ma bëgg a wax foofu?
kenn mënu koo wax.
Xam nga lu ma bëgg a wax foofu mooy lii: ñoom nii lañ defoon nit ñi,
di jàpp di tëj ci kaso bi.
seeni prédécesseur nii lañ leen defoon, dañ leen jàppoon di tëj.
Mais yaakaar ngeen bii dinañ ko fay, mais bii bu ñu fayee 338 millions cash, est-ce que jotul ñu xool ce qui se passe wala ce qui se cache derrière Adama Faye?
Bañ a fay.
Dama ne gars yi denc nañ lépp loolu. Pour man laa wax, sama yaakaar laay wax de, awma ci certitude, mais damay wax ni waaw, sama yaakaar laay wax.
Croyance quoi.
Li may wax nag awma ci certitude, parce que man lépp lu may wax, mais damaa jàpp ni dafa am loo xamante ni nit bu fekkee dafa dugg ci business boo xam ne c'est des millions, c'est parce que xam nga, dama lay wax benn affaire: kii dem tey jii par exemple ba jaay ba jax la, nga war koo fay, bu la wóorul woon ni mënoo koo fay, pour man doo jël loolu. Comprendre lim la problème bi mooy
Te bu njëkk ba plainte bu njëkk ba dafa bañoon fay.
Ba pare man la moo ma jaaxal Aïssatou,
parce que il était protégé.
Bañ a bañ a bañ a.
seeni plainte ak yooyu lan moo ko waral, ak ñoom lan la ñu business bay ba ñu war a yoralante ñoom ay
Seeni
Terrain, terrain, terrain,
non, problème foncier, problème
ah.
terrain.
foncier la rek, problème foncier la, suuf la rek.
Ngoné, est-ce que xam nga ne jaayum suuf xaalis la?
Bu bari sax.
Bu bari.
Ngoone, jamono gi Sénégal li gën a dox mooy jaayu suuf.
Fii boo bëggee tekki dëgg dangay jaay suuf wala nga jaay oto.
Jaayum suuf bañaka
Waaw,
Oto suuf.
parce que suuf
Li
kase moom moo fi joxe xaalis.
dundaloo ko.
ak lijjanti voyage bi ñu def.
Yow clôturer ut say client. Yow tey jii nga doon nu ñu koy waxee courtier terrain, courtier
Tax suuf xanaa xamoo ne moo ko oorayam.
Waaw.
lañ koy wax. Te yow courtier
Suuf moo oorayam,
Loo ci def ñàkkoo ko.
bii ñëw sax bul xam ñaata lay récolter si ay millions.
loo ci def ñàkkoo ko.
Loo ci def ñàkkoo ko.
Ma ne la suuf ñàkkoo ko, da ngay xool tey li nga xam ne mook or ñooyam.
Waaw. Ñoog or ñoo yem.
Xoolal ci suuf, xam naa koo xam ne 2000 ci 2000 bi kii bi 2017 bi la jëndoon ay terrain yoo xam ne côté ñaxiraat la ko jëndee woon, mi ngi ko jëndee 900 000, 1 million. Tey fu mu toll nii bañ na 10 millions te joxoo ko mu lekk,
Du maa la ko wax.
Waaw, yaxiraat,
Joxoo ko mu naan nanga ko faa
joxoo ko mu naan.
voilà.
Xoolal tey jii am na ci bijou yoo xam ne ñu ngi ko jëndoon ay 98, lu gramme bi doon jar 23 000.
wéer rek.
Tey boo demoon di jaay sax yow da ngay am bénéfice, te gramme or bi ngi jar ci 37 000. Kon moo lay wan ne suuf dafa nekk loo xam ne, mais suuf soosu ñu doon dagg di ko jaay ñoom seen biir, mais suuf soosu suufu kan la?
Effectivement.
Du suufu Sénégal la. Moom la ñu jël.
Sénégal la.
Bi ñu gisee ñaata terrain la ñu retrouver Mbour, ñaata terrain la ñu sàcc fii ci aéroport bi doon ko tabax, ba gis ngeen ko maître Clédor bi mu fa demee, Clédor bi ñoo ko lijjante ba xam ne gis ngeen terrain yooyu.
Il a cité des noms.
Suuf cité ay tur, te tur yooyu ñu tudd, est-ce que génn ngeen ñu ne Clédor daf ñoo diffamé wala dara?
Démentir ko.
Gisoo ci benn plainte. Kon li ñuy jël, waa lépp dina leer.
En tout cas lépp dina leer.
Kon li ñuy jël nii Aïssatou di ko jaay ak li ñuy jël noonu di ko kii di ko dil noonu, suufu Sénégal la. Suufu Sénégal, terrain Sénégal yi moom la ñu jël noonu di ko pàccoo. Kon nañu arrêté, ñu bàyyi seen caaxaan yooyu moo gën.
En tout cas ñi ngi xaarandi li nga xamante ni rek moom moo di Adama Faye, frère de l'ex première dame du Sénégal Marème Faye Sall, bile plainte un homme d'affaires daal di koy plainte ci li nga xamante ne rek mi ngi jëm ab koppar bu takk-takku 338 millions de francs CFA ci suñuy koppar.
Ah.
Ñu xaarandi fii ak ëllëg ban xibaar moo fi daal di rotaat ñu andil leen ko. El Hadj Juan Branco agsi na Sénégal.